Aousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci sunu site bi di Alxadimiya, tey ñu ngi fii dikk ci Daaru Xuddoos wala ci Gédé ngir daaray alxuraan ji nga xam ne moo fi nekk te soxna Ummi Njaay mi jiite ko, muy daaray Mawridu Samaan. Tey jii nag ñu am mbégte lool di leen xamleeg ak di leen won kenn koo xam ne dafa mokkal ci daara ji, koo xamante ni fii la tàmbalee jàng ba mokkal fi alxuraan. Moo tax tey jii nag ñu amal ko feet ak ngir war koo yëkkati ba ñëpp gis ko, ndax xam naa ne sunu borom tabaaraka ak malaakaam moom bég nañ ji ak yonante yi ñi ci suuf yi tamit mbégte moomu la ñuy wone ngir xam ne tey jii ku mokkal téere bi ak mbégte la war a doon. Ñu ngi jàkkaarloog soxna Ummi mi nga xam ne moo ko doon jàngal ba mu mokkal ci loxoom, moom it mu wan nu mbégteem. Soxna si, ginnaaw buñ la nuyoo, lan ngay wax tey nag ci mbégte mi nga am ak tey ci daara ji?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñépp, di am mbégte bu baax ci seen teewaay ci daara ji di Mawridu Zamaan. Daara ji nag, comme ni nga ko waxee rek, mu ngi tudd Mawridu Zamaan, sosoo ci banqaas bu mag ba di Mawridu Zamaan, daara Sëñ Seexuna Buso Gabon. Daara ji nag ñu ngi ko taxawaloon 2014. Ginnaaw bi nag ñu am ay gàllankoor ba tax daara ja ñu arrêté woon ko ba biñ koy taxawalaat di 2017, waaw.
Tey jii, comme ni nga ko waxee, ñu am fi xale bu fi mokkal. Lan ngay wax nit ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ak ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi ak ñiy yëngu ci alxuraan?
Waaw, li ñuy wax de mooy xale bi mokkal ci daara ji fii la dale, fii la mokkale alxuraan. Li ñuy wax waajur yet mooy ni njàngum alxuraan moom mooy li war a jiitu. Bu fekkente ne am nga sa doom, li gën mooy nga yóbbu ko ca daara ja mu jàng alxuraanul karim ba mokkale ko mokkale ku rafet. Loolu daal mooy tawfeexu ci waajur wi nga xam ne moo jur doom ji, di tawfeexu di nga xam ne mooy jàngale alxuraan nekk ci daara ji. Ndax loolu lii ndamul ñëpp la, ndamul jullit ñëpp la. Ndax moo ku fekk ku sañoon sa doom bu nekkee ci daara ja, bu jàngee alxuraan dana nekk ci ñi, dana bokk ci ñi wattu alxuraan ji. Waaye am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax a baax bu incha allah.
Daara ji daaray internat la wala daaray jàng ñibbi?
Daara ji nag nekkul daaray internat, daaray jàng wàcc ñibbi la. Xale yi fi nekk dañuy jàng ba dañ fiy dugg 8 heures ba 1 heure ñu wàcc, ngoon gi ñu dugg 15 heures ba 18 heures ñu wàcc. Noonu la programme daara ji doxee, waaye nekkagul internat. Waaye nag suñ bëgg-bëgg la moom, mooy suñ li ñu xam ne moom lañ bëgg heure bu nekk di ci dox ak wax mooy mu nekk ab internat.
Xale bi bu mokkalee fii la tare wala da nga ko yóbbu ci yeneen daara mu tari fa?
Nekku yóbbuwuma ko ci yeneen daara mu tari fa, xam naa ci daara ji la tare, waaye ay lu man ñetti nit téyel nañ ko mu tari ci ñoom ba ban saytu ne maanaam ak mokkalam rafet na, wér na. Waaye nag génnul fay ci daara ji dem tari ji feneen, moom ci daara ji la taree, waaye lu mat ñetti nit moom téyel nañ ko ban nit ak mokkalam rafet na moom.
Daara ji day jàngal ay góor ak jigéen?
Waaw, daara ji day jàngal ay góor ak ay jigéen. Waaw, ay dongo yu góor a ngi fi, ay dongo yu jigéen a ngi fi.
Dama na ngaa xaw a def soldaar, jigéen a fi mokkalagul, ana góor ñi?
Ah, dama foog ne moom jigéen moom xam naa ne daa gën a neex a jàngal ko góor moom. Xam naa loolu moom suñ bokk góor yi duñ ko nangu, waaye boo yoree dongo bu góor ak bu jigéen moom dangay xam ne jigéen moo gën a neex ci boobu def ci am boppam xam-xam. Góor nag moom xam naa dama foog ne moom xam naa la muy wattu moom da koy daal di day nekk ci boppam, moo tax xam naa njàng ma di gën a yeex. Waaye jigéen daal moo gën a, ñun ñiy jàngale seetlu nañ ni boo yoree dongo bu góor ak bu jigéen moom, dongo bu jigéen ba mooy gën a gaaw a am njàngam ci ku góor ki.
Doonu présenté sa dongo bi mokkal, nu mu tudd ak lan aay alxuraan la ñuy jàngal?
Waa, dongo bi mokkal mi ngi tudd Binta Ndaw. Waaw, xam naa mu jàngal leen ci ayat rek, bu ko defee ñu barkeel ko incha allah.
Bismillahi rrahmani rrahim. Arrahman allama alquran xalaqa linsaan allamahul bayaan. Assamsu walxamaru bi xusbaan والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Ok, jërëjëf. Kon mbokk yi, dégg ngeen soxna Binta Ndaw moom mu tari alxuraan, moom tey jii moom mokkal. Soxna Binta, man mbégte nga am ak lan ngay wax ci daara ji ak soxna Oumy?
Maa ngi kontaan, sant bu baax, di sant soxna Oumy Ndiaye, moom mi ma jàngal alxuraan ba ma mokkal. Maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg yàlla na ko Yàlla defal ci barke Serigne Touba. Kontaan naa lool ci donga yi, ñoom ñëpp teewal nañ ma, sa lii sañseel nañ ma. Maa leen sant ñoom ñëpp, di leen nuyu, di leen ñaanal balaa déwénam yàlla nañ mokkal alxuraan ne man.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen soxna si nga xam ne mokkal na, moo doon tari ay alxuraan yooyu. Ñu jël ci xale yi nga xam ne nag ñoo nekkaat ci daara ji, ñoom itamit ñu barkeelu ci taril nu yenn aaya. Yow noo tudd?
Aw Mali.
Aw Mali. Mali nga jóge wala fii?
Fii.
Ak yenn aaya alxuraan nga ni taril?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذي صدق الله العظيم.
Barakalaa, jërëjëf soxna Awa. Kon ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm. Xam naa kon ñu ñëwaat ci kii, mën ngaa dem na le léegi ñu ñëwaat ci kii, soxna Oumy, ñu ñëw ñu tëj. Xam naa kon kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi cant ak bis bi, xam naa ne comme doon fee ñëw waxtu wi ci kanam tuuti, jàpp naa la programme bi di tàmbaleeg yooyu ak ngeen ànd ci kii bi. Lan ngay tëje ci ndongo yeeg ak waajuru ndongo yeeg ak njàngale mi, lan nga ci soññe?
Waaw, sëñ Saliou, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci bésub tey yi nga xam ne mooy suñu gone gi mokkal. Ñoom mbég am ci mbégte bu baax a baax, di bis bu rëy di fi am xam ne feet la di soññ bu baax a baax. Jàng alxuraan sa buñ leen ci suñ ci nekkee ñu bàyyi leen ci ban watu téere bi. Loolu daal lañ amoon ci lu ñuy soññee. Di sant bu baax a baax a baax tamit ku yëpp, di sant soxna Maam Bousso Mbàkke mi ci jàpp gi mu jàpp ci daara ji, di sant jaral ak cant sama borom kër bu baax a baax, Cheikh Mourtala Mbàkke, Ci jàpp gi mu jàpp ci daara ji ak nangu gi ma nangoo bàyyi may jàngale alxuraan, maa ngi ko ciy beral ak cant bu baax a baax a baax. Di sant sëriñ Cheikhouna Bousso mi nga xam ne ci daaraam laa nekk, di ko jàpp ci daara ji, di ko ma jàppale tamit ci njàngalem alxuraan mii ma nekk. Maa ngi ko ciy beral ak cant bu baax a baax, di sant ñépp, di gërëm ñépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kon ñu ngi koy sant bu baax. Xale yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, njàng mi wax dëgg Yàlla, lii mu wax ni lu jar a jàppale la, mooy jàppale ko mu am internat bu mu mën a yare xale yi. Xam nga jàngale di ñibbi ba noppi mën a fexe ba mokkal te nit lu jafe la. Fi ñu toll ki yor internat sax moom tëjoo xale bi moo gën a mën a mokkal ay nit ñu bari. Waaye xale boom day jàngi, bu ngoonee daanaka nekkatul ci say loxo ay waajuram. Kooku wax dëgg Yàlla, ku ca mokkalal kenn daanaka mën nga ne mokkalal nga lu mot 20. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant mboole mi nga xam ne tamit, di sant waajur yi nga xam ne ñoo fi indi seen daara, seeni doom. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Ñëwoon fi nag tey seet si woon soxna Oumy ci bis bu tedd bu mag bu rëy bi nga xam ne daf ko doon def ngir di ci feetal xale yi ak di ko feetal ki ci mokkal alxuraan. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.